Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, mbokki jullit yi, comme ni ñuy baaxee di feeñe léeg-léeg ci jamono, benn wahabi bu seen si buru boobu daanaleti muy waccu am xayalit di ko tudde waaraate wala xawma bayaan xawma keskiya, benn waay boo xamante ni bii daal dafay wax ci ay tomb, tudd na lu mel ne shafaa, gannaaw bu mu tuddee tawassul tudd karaama. Shafaa nag mu yàgg ci lool, di waxe nag xol bu tàng lool. Lii seeni mbir nag ñoom wahabi yu ni lii la, mooy ñoom mënuñoo ñëw rek toog di waxtaane lu baax rek ngir Yàlla kese, munta nekk. Faaw dañuy créer benn problème, benn mbir mu am la ñuy créer, dañuy créer dara ci seen xel, imaginer ni nangam moo xew, te loola faaw lu bon lay doon, te ñoom lu bon rek moo mën a jóge ci ñoom. Su ko defee faaw ñu jiiñ ko ay jullit pour ñu mën a góob ay bàkkaar yu bari. Su ko defee nag daal di commencé ca loola nag di ko wax, nga xam ni ku fekke wax ja da ngay yaakaar ni lu xew lu bees luñ mën a tudd jëmale ko ci nit moo xew, fekk ñoom ñoo créer seeni waxi bopp, créer seen bu unwaan di wax seeni mbir. Te bu ñu waxoon ngir Yàlla, Yàlla fay leen, waaye amuñu chance bi. Il faut ñu wax pour xas nit ki, tànc ko, jéem koo génnee ci diine ji. Mu nekk ay fen yu bees, waa ji indiwu fi dara lu bees, lu weesu ay fen. Fen yi mi ngi tàmbalee ci bi mu neexee ci tawassul. Tawassul dafa waroon a wax rek bu bëggoon a maandu ni werante am na ci diggante boroom xam-xam yi. Boroom xam yi nga xam ne ñoom la ñu considéré ñu ay boroom xam-xam, ñoom li ñu wax moo wér. Ñi nga xam ne nag ay ñu bees lañ te mooy wahaabi yu ni Ibnu Taymiya ñu topp ci moom, ñoom dañoo wax ni tawassul munta amee ci lu dul li nit ki jëfal boppam, waaye bu paasee lim jëf munta def tawassul ci leneen. Da ngay def tawassul ci ibaada goo defal Yàlla tam santaane ko, maanaam pour tawassul ci sag ibaada loolu wérante wuñ ci, ñun ñëpp d'accord nañ ci. Li ñu nanguwul nag te ñoom ñu di ko wax mooy kenn munta tawassul ci keneen wala ci jëfi keneen. Loolu nag fi la fen yi tàmbalee ak njaxas mi. Xam nga bu fekkente ni sa ibaada nga mën a jaamoo, nga mën a defe tawassul, léegi wallahu xalaqakum wa ma taamaluun, loolu alquran la, ñoom mënuñu koo weddi, jéem nañ ba sonn mais mënuñu ko. Wallahu xalaqakum wa ma taamaluun, Yàlla moo leen sàkk yéen nit ñi ak li ngeen di def. Léegi yow li nga def yow en tant que ab jaam ak li nekk ci jaam ci manki manki, su fekkee loolu Yàlla loolu nangu nañ nga def ci tawassul, te mooy sa ibaada, da ngaa julli ay rakka wala da ngaa sarxe wala da ngaa jàng alquran wala da ngaa dem aji Makka wala da ngaa umra ji, sa jëf la en tout cas. Yow mu tuuti mu xeebu mii gannaaw sa jëf mën nga cee def tawassul. Te afaalul mukallafiina tamit maxluuq des koo bind, te loolu alquran xadis andi na ko, alquran andi na ko, xadis andi na ko. Wahabi nag da koy weddi, puisque wahabi Yàlla ak yonent bi tax koy wax, ay fenam la yor yu muy tasaare. Waaye suñu jëf ñun mbindaa fon la ci alquran ak ci xadis. Comme que mbindaa fon la nag, ñun suñu mbindaa fon mu bawoo ci ñun duñ ko jàppe mu gën a for mbindaa fon mu bàyyi ko ci Yàlla. Moo tax ñun mën nañoo def tawassul ci yonent, mën nañoo def tawassul ci waa gaa yu baax yi, te loolu dañ cee dëppoo ak boroom xam-xam yu sell yi, ba ci imaam Ahmad ibn Hanbal d'accord nañu def tawassul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee jëm di jéem a lëndëmal di gàttal di wax ci tawassul naan nii nii ak naan, lii ma la wax moo ci am. Tawassul mooy sàkkoo jege ci am mbir wala sàkku mbir mi jege si la, nga am nag ci kooko jaarale loola. Bu dee sa jëfa baax na, bu dee ku sell fi yow baax na, bu dee ko am ci moom yaakaar baax na, ni ki bi yonent wala waaju baax wala wala yu demee ni ki yooyu. Ñoom ñi nga xam nag seen firqa bii di alwahabiya amul waliyu, puisque ak banditisme lañ ko sosee. Muhammad ibn Abdul Wahab mi ko sos, jamono yi mu koy waaj a sos dafa weddi alquran yu bare, dafa weddi lu bari ci alquran, weddi lu bari ci xadis yonent bi, xas sax yenn ci saxaaba yu mag yi. Te loolu wax nañ ko waxati ko, duñ ci gaaw a dellu. Mu nga xam ni Mr Humphry benn jaasus Britannique moo ko géntal ni ko damaa gént nangam ak nangam ba yonent bi ni la demal nga wooteel ma. Te Mr Humphry nee na loolu dama ko piégé, géntuma dara. Waaw, léegi seen mazhab bi comme que ci loolu lañ ko sosa muy feni neen.
Kon ñoom séentuwuñ ci biir waliyu, séentuwuñ ci biir saalix. Tey xoolal ni ñuy def rek. Léegi nag xoolal ma benn waay boo xam mi ngi dugg ci biir alquran di firi, di leeral, di leeral, waaye li koy yóbbee bàkkaar lépp mooy da koy jéem a gàll ci kaw ay jàmbur, naan ay solo, ay garam bu ay foq ay baaraam. Léegi ku Yàlla teral mënoo ci dara. Te nag ki gën a tedd ci àdduna, boo moytuwul ba àllaaxira mu gën a tedd ci jamono jii, ki di jullit gën laa tedd, booy woon nga wuti teraanga de moom da lay raw àll àdduna bu at bu àllaaxira yi nga ko doon wax, bu naroon a manqué la sax yu bon yi nga koy wax di ko fenal, ñu jël ko fay ko mu dem àjjana. Bu ko defee yow nga des ba xam li nga wax ku la ko wax loo, yow Yàlla wax loowu la ko, ku Yàlla di wax loo di wax loolu. Awalaw kaanu laa yaqiluuna shay'an, bi mu ñëwee ci shafaa, wala yaqiluun ni mu ci fene sax fen yu rëy, wala yaqiluun, xam nga lu mu ko firee? Mooy ñi ngeen di jaamu pour ñu ramm leen bu ëllëgee, ñoom bu ëllëgee duñ tal ramm ma. Te wallahi alazim Yàlla waxul loolu, yonent bi waxul loolu, mufassiruun yi nga xam ne ñoom la ñuy topp seen téere waxuñu loolu. Wala yaqiluun gi doonul ñu dem ba àllaaxira waa ji du yëg sax ki nga doon jaamu di mucc moom. Xoolal, xoolal ma yi kàcc, dafa yaakaar ni bu duggee ci biir alquran mën a wax ay quelques mots rek, mën na cee dugg ba dem ba ci biir. Man li ma bëgg a wax lii la, mooy ni ngeen ko déglu discours wahab yi yëpp, awalan ay fen lay doon, saaniyan duñu wax mukk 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 loo xam ni yéene wuñ mu dal ci kaw benn jullit pour mu dem safara. Niyatun sayyi'atun, te nag an niyatu sayyi'a mën nga koo am toog defoo dara sax far jaare ca dem safara, ndaxte an niyatu sayyi'a moom lañ lay fay. Wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atu misluha. Ñoom li ñuy def mooy dañuy jekki ni, dañuy jekki-jekki ni xoolal ma ñii nga xamante ni bii murid yi ak Tiijaan yi ak xaadir yi, ahlu tasawuf, ñoom ñëpp, ñoom boo tuddee Yàlla dañuy mer, boo tuddee Yàlla dañuy mer, boo waxee nag seen sëriñ ñi ñëw da nga yëngu. Loolu kan moo ko fi def? Kan ban kan ci ahlu tasawuf mooy yow? Ahlu tasawuf ñoo la gën a xam Yàlla, ñoom ñëpp nag, ñëpp la gën a xam Yàlla. Léegi su waxee loolu jekki-jekki ni xoolal koo xam ne boo tuddee Yàlla, wa ida dukira allahu waxdahu ishma'azza qulubu alladina la yuminuna bil axira wa ida dukira alladina min dunihi ida hum yastabsirun. Léegi aayaat yooyu nga xam ne ci seen maam yi yéefar yi la ko Yàlla wàcce woon, yéen yéefar yu bon yi ngeen bëgg koo las las, yéen tàmm ngeen a kufru, tàmm ngeen a fusuuq, tàmm ngeen a usyaan, tàmm ngeen dalaala, léegi ngeen bëgg koo wat watee nag, bëgg koo indi ci suñu biir. Du dugg de. Boo noppee na nga xool la la taxoon na mer ba ngay wax, te waxoo ngir Yàlla. Boo doon wax ngir Yàlla doo waxee nii mukk. Yàlla wax loowu la lii, Yàlla wax loowu la lii fenn. Daru zahira al ismi wa batina, bu leen bàyyi leen fen ak bàkkaari biir ak yooyu bitti, bàyyi leen nit ñi. Da'u nnaasa yarzuqu llahu baadahum min baadin, bàyyi leen nit ñi, Yàlla jël wërsëgu kii jox ko ca des. Loolu ab addis la. Ndimbalante yi ñuy def suñ digganteeg suñuy sëriñ di ko jokke kóllëreeg ñoom du dañ ba abadal abadi. Te yow bu fekkonte ne xam nga ni mën nga ca dara ba nëgë ni dañ na, waaye dara nga ci munut. Du yow, du ko la yebal, du ko la yefal, puisque Yàlla taxu leen a wax. Seeni wax da leen di yokk ay bàkkaar dong. Sooy bon nga noppi. Te it da ngeen di fen dong, déggu leen alquran, déggu leen xadis, te it amu leen chance su maandu téye seen làmmiñ. Bu ko defee yow kenn nga rek ci ku gaa yi di xontu rek, ab xont dong, bu xont bi arrêté nga taxaw, doo joxe, doo yëq, doo yëxaas. Ñooñu nga wax duñ faste xànc ak morom, bañ koy faste booba da ngaa yeewoogul woon yaag sa baay. Ñooñu nga wax duñ faste xànc ak moromam, bañ koy faste bala ñu leen koy fasteel. Te nag kenn mënu fee jëlee wa kaana abuhuma saalihan, mënoo fee jële mukk nit ku ñuy teral ngir ay waajuram yu baaxoon démb ak bërki démb. Loolu nas qur'aani la. Wa amma aljidaaru fa kaana li gulaamayni yatimayni fi lmadinati wa kaana taxtahu kanzun lahuma wa kaana abuhuma saalihan. Loolu mënoo ko fee jëlee. Allahumma arham al ansaara wa abnaa al ansaar wa abnaa abnaa al ansaar. Loolu yonent bi ko waxoon. Bu ñu yërëm abnaa wa abnaa al ansaar, loola lu seen maam defoon la. Walladina amanu wattabaatuhum dhurriyatuhum bi imanin alxaqna bihim dhurriyatihim. Loolu alquran la, xam naa xamoo lu muy firi. Aywa, jannatu adnin tajri min taxti jannatu adnin yadxulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyatihim. Loolu alquran la, mënoo ko fee jëlee. Yow bokkoo ci diine ji, bokkoo ci ñu baax, waajoo pour dem àjjana, safara nga waajal sa bopp. Waaye demal yóbbaale sa ndey ak sa baay ñi la dugal ci wahabiya te bàyyi ñeneen ñi. Yi ngay wax nii du dem fenn.
Aywa, xadis bi nga xam ni nag moom la mbokk mu rëcc mi, man kii xawma fu mu bawoo rek. Wa anzir ashirataka al aqrabin, bi ko Yàlla wàccee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa woote. Moom ni mu tàmbalee noonu la, mais bu demee ba ci biir rek def yëfi wahaabi. Xadis bi ma leen nettali, Muslim moo ko solo. Buxaari tamit nettali na lu ko niru lool. Maanaam Buxaari duñu wax nettali na xadis bi carrément, waaye nettali na loo xam ni moo ko xadis bi ñoo bokk maanaa. Bi laaye wa anzir ashirataka al aqrabin wàccee, nii la mbir mi demee. Daa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qurayshan fajtamacuu fa amma wa xassa fa qaala: ya bani Kacb bni Lu'ay, anqiduu anfusakum min annaar. Ya bani Murrata bni Kacbin, anqiduu anfusakum min annaar. Ya bani Abdi Shamsin, anqiduu anfusakum min annaar. Ya bani Abdi Manaafin, anqiduu anfusakum min annaar. Ya bani Haashimin, anqiduu anfusakum min annaar. Ya bani Abdil Muttalib, anqiduu anfusakum min annaar. Ya Fatimatu, anqidii nafsaki min annaar, fa inni laa amliku lakum min Allahi shay'an gayra anna lakum rahiman sa abulluha bi balaaliha. Doo dégg mukk mukk baatub gayra anna lakum rahiman sa abulluha bi balaaliha, ab wahaabi bu ko firi. Ñoom dañuy dagg, dañuy xadaf bu garaaw. Pour lan? Pour lëndëmal kese loo xam ni wallahi ma anzala Allahu biha min sultan. Lii muy wax ni soo ko déggee ak dar dar jeeg xët xët ji, sa abulluha bi gayra anna lakum rahiman sa abulluha bi balaaliha, na leen wax lan lay firi. Bu leen ko waxul ngeen laajte ko. Su ko waxee rek lii mu doon coow lépp jeex na. Yonent bi mënalul dara kenn fa Yàlla. Lii buñ ko xoolee fii bidaayatil waxyi la. Boo xoolee wa andir ashirataka al aqrabin, ci li njëkk a wàcc la bokk. Yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran, ci mujj a wàcc la bokk. Léegi nit ki su mënee fegal ak njabootam ak boppam dee dem safara, bu ko mënul woon Yàlla du ko santaane, puisque santaane lu su mënta def loolu fola. Qu anfusakum mooy fegal leen seen bopp, wa ahlikum ak seenu njaboot, naaran safara. Qu anfusakum mook anqizu anfusakum fii ñoo fi yem, mais wa ahlikum ji nag bi maanaa dégg leen sama ndigal man Yàlla, te dégg sama ndigalal yonent, te mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ngeen dégg ko yéen kilifa yi di ko jëfe, te taxawu ci njaboot gi, sant leen ko, taxawu leen ci. Su ngeen ko defee danañ mën a dem àjjana te duñ dem safara, te bu boobaa yéen a nekk ca gannaaw. Nga xam ni bëgg a wax lu ñaaw, bëgg a waxal yonent bi lu mu wax, dafa nga ne yonent bi mbooloo mu rëy mii ko topp nii, ñoom ñëpp mu mënu lu mu leen dara fa Yàlla, te jublu ci rek maanaam bu ngeen demee yomal qiyaamati yéen a xam. Loolu dañu koy wax pour soññ ñu ko rek, dañu koy wax pour soññe ñu ko, pour ñu jaamu ci Yàlla. Waaye bu Yàlla sàkkul woon yonent bi indi ko fii, yonent bi mënal nañu dara de. Ñoom dañuy wax ni rek, mais sa abulluha xayra anna lakum rahiman sa abulluha bi balaaliha. Léegi ku amul rahim mën ngaa wax comme wahaab yi nga xam ne jokkuwul fenn, mais ñun ñi am ak rahim, ñun loolu bu ñu ko déggee dañuy bett. Moom mi amul fu mu jokk mën naa jaaxle. Ñun ñi am fi ñu jokk ñu ngi jaamu Yàlla, te suñ jaamu Yàlla gi ñoom kenn seetloowu leen ko, kenn dugglowuñ ci suñ néegi ñu seet lu ñuy jaamoo Yàlla. Nañ xool ba gis ñu ci, ba xam dinañu gis ci ñaaw yi wala ñu dégguñu ca. Mosoo dégg fenn ahlu tasawuf fuñ tànt tànt di dal ci kaw kenn, te ñoo ko xam ñu bari sikk, waaye dañoo noppi. Ñoom nag mosoo dégg ñu toog ci tànt lu dul ni dañuy sikkal benn waay, munta am. Léegi ki jàppu làmmiñam ak ki tijjiw làmmiñam ci kaw nit ñi, ñoom ñaar kenn ku ne na mooy jaamoo Yàlla umput na moroom ja, waaye liy feeñ ci penc yi moom kan mooy ku jub kee, kan mooy ku dëng ki. Wahabi yu ñoo ñu dëng ñi, te nag dañ koy topp tànk par tànk, toujours dagg xadis ak.
Ak ñàkk koo dégg ci la ñuy ngalalali bu baax a baax, wax ci ba mar. Buñ paree, bu ëllëgee ñu naan man waaraate naa ba sonn, mais nit ñi gëmuñu ma. Nit ñi li nga leen wax dafa jëmul ci ñoom, li ngay wax dafa jëmul ci ñoom. Lii yonent bi moo ko wax, waaye xayra an xayra lu muy tekki ci lugal arabia balaa xiyan xayra lu muy wut si sa abulluha bi balaaliha lu muy tekki, na nga ko seet bu baax. Du dem fenn te ñooñi la koy tax di wax doo leen gis sax. Man mii ngay gis ma leeral ni la da ngay kis ba rek, xam naa bu ma tudd kisbatu ndeysaan nga ci jublu. Li ma ci metti rek mooy alquran ji ngay tudd, waaye nag wahabi fu mu développé ay waxam nga déglu, da nga déglu ak ñàkk a xam. Awalaw kaanu laa yaqiluuna shay, laa yamlikuuna shay'an wala yaqiluun, moos ni nga ko firee te defe ni yaa ca nekk, te alquran kenn fireelu la ko. Da ngay wax ci alquran bi gayri ilm, da ngay am bàkkaar dong. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yéen mbokki jullit yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na pour ñu góorgóorlu ci suñu yoon ni ñuy jaamoo Yàlla, ñu góorgóorlu ko bañ koo jëlee ci wahaabi yuun yi. Ñoom dañuy saawada rek, xarakatu saawada la ñu yore, dañu bëgg ñëpp doon ay saudi yuun, waaye bu dee Sénégal moom tar su ngeen. Léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ajjana dana am benn bis boo xam ni bunt yu bari la am. Dana am benn bis bunt boo xam ni yaatuwaay bi mat na doxu 40 at, waaye bis dana ñëw bunt ba ni mekk di miig miigi, nit ñi di buuxante pour dugg ci biir, mbagg yi di riisoo bu mett pour dugg ci biir. Nga xam ne bu keroogee Yàlla dana wàccee ci yërmande loo xam ne wahaabi yu ni sax danañ yaakaar ne tey danañ ci am, ñoog Firawna ak Abu Jahal, Yàlla dana ak Iblis, Yàlla dana tasaare ci yërmande ak i xéewal bis penc ba wahaabi yuun yi ak Firawna ak Iblis ak Abu Jahal jàpp ne tey moom faawu Yàlla yërëm leen. Léegi bunt bi laa bëgg ñu ñëwaat ci buntu àjjana bu yaatu boobu. Bi maanaam boo bëggee xam yaatuwaay bunt bi mooy cadre bi koy tëj. Cadre bi koy tëj, boo demoon ca kay defar cadre ni ko damaa bëgg nga defaral ma cadre, cadre bi mu lay defaral guddaay bi, waxuma gudd jëm kaw de, kon naa jël yaatuwaay bi. Boo ko sëppee ci miir bii mu jëm penku, nga bëgg a dem ba fam yem, nga sëpp ko ci miir bi ci soowu mu jëm penku, nga bëgg a dem ba fam yem, da nga dox 40 at doog a àgg fam yem, mooy cadre bi. Bunt ba mu war a tëji nag, yonent bi nee na bis dana ñëw day fees dell ak jullit ñi, te ñun ñii kenn duñ ca jiitu, ba day fees ba xat ba xat-xatloo ba xat-xatloo bi raj-rajloo bi, sa mbagg di riisoog sama mbagg mii, yow mii nekk ci ahlu tasawuf, ñu ànd dugg àjjana. Yàlla di indi xéewal ak yërmande yu bëree baree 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 bari ba wahabi yu ni moos di tokkamti ko di séentu ba xam daan ca am. Bu ko defee ñoog Abu Lahab ak Firawna ak Iblis. Waaye bu boobaa dañ naan leen inna Allaha xaramahuma ala alkafirin. Biñ naan afiidu alayna min almaai aw mimma razaqakum Allah, bis bañ koy wax dañ naan leen inna Allaha xaramahuma ala alkafirin, bokku leen ci safara ngeen jëm. Su ko defee ñu dem, bu ñu àndeek Iblis nag, Iblis ni leen, Iblis balaa dugg safara day dajale wahabi yu ni yëpp, def ak ñoom discours boo xam du koy def, mi ngi teg bangam ci buntu safara, bang wan gannaaw safara, bang bi teg ci kimi, tegu ci kimi gi. Mu ni leen yéen wahabi yu ni, inna Allaha waadakum waada alxaqi, Yàlla digoon na leen digub dëgg, nee na leen woon dëgg mooy dëgg, bàyyi leen caaxaan. Wa waadtukum, man Iblis ma dig leen leneen lu bokkut ak la leen Yàlla dig, fa axlaftukum, ma wor leen, nax leen. Wa waadtukum fa axlaftukum wa ma kaana li alaykum min sultaanin, man nag aw ma woon benn sañ-sañ ci yéen, dóoruma woon kenn ni ko kaay topp ma, fitna lu ma woon kenn. Daawtukum, damaa yoroon i koppar, yoru micro, yor ay tànt, di defi conférence ak di defi sortie ka dem ak a dikk ak di defi def ay nu ma xamul. Léegi daawtukum, woonaa leen ca, fastajabtum lii, ngeen wuy si ma. Dóoruma kenn, defuma kenn lenn, damaa yor samay koppar, yor samay wato yu yees, yor sama njàngale mu gàtt moo xam ne boo ci duggee daal di nekk ci borom xam-xam ci ni nga koy waxe. Daawtukum fastajabtum lii falaa taluumuuni, Iblis ngeen tey nag bu leen ma yedd, wa luumu anfusakum, kuy yedd na yedd boppam. Maa ana bi musrixikum, munu ma leen a wallu tey jii de, kama antum bi musrixiya, te tey du ngeen ma mën a wallu. Inni kafartu bi ma ashraktumuni min qablu, li ngeen ma doon bokkaale ak Yàlla Man génn naa ca tey, waaye yeex na. Su ko defee ñu daal leen di ba mëx yéen wahabi yun yooyu yëpp, mbogo mbogo yi, ñu ba mëx leen ngeen dem safara, te seen àdduna du neex. Seen àdduna noppi naa neex ba ngeen tàllale seen làmmiñ ci kaw kilifa diine yi, te seen àdduna noppee neex. Tàmbulee ko ca ka nekk ca bopp ba dëkk Sénégal ba ci yow moom yi di wax, bokk ci mbogo mbogo mi. Seen àdduna du neex, te bu seen alaaxira ñëwee raw ko fuuf. Ay saay-saay yu bon ngeen, waaye booy boo ngeen noppi. Iñaan dong nga leen tax di wax. Waaju Yàlla fal ñu baayam doonoon ku baax, mbaax ga Yàlla di ko fay ci doom yi, te loolu am na ci Alquran. Wa kaana abuhuma saalihan, seen papa dafa doonoon ñu ku baax. Pour ma tasal la yax bi, yonent Yàlla Muusa ak Xadir ba ñu àndee, Muusa doon jàng ci Xadir, waaye Xadir ni ko góomu nga mën a ànd ak man, ndaxte man lu may def damay bëgg ku noppi. Muusa nag Yàlla na too ko noppi wu ca bañ def ko ñaar ba ñetti yoon. Xadir ni ko nag dootuñu àndati, dañuy tàggoo, waaye naa la leeral yi ma def yépp te nga dugg ca defe ne du noonu, naa la ko leeral. Leeral ko ba bu mujj bi ñu tax a jóg, dañoo ànd ba di tukki ba yegg ci dëkk, bëgg faa dal, waa dëkk ba bañ. Ñu ñaan leen wu ñam, waa dëkk ba bañ. Ñu yendu nele, lekku ñu daluñu fenn, ca penc ma lañ toog. Ba mu yàgg Xadir ni Moussa: miir bii di waaj a daanu de, dama bëggoon nga ñëw ñu eggale ko, wàcce ko benn yoon, gasaat fondation bi, tabaxaat ko ba mu jubaat ba dëgër ba mu mel na mu war a mel, ñu doog a dem. Moussa ànd ak moom ca loola, ñu defaraat miir ba ba miir ba dëgëraat mel na mu mel. Moussa daal di ni ko: ah, nii de da nga leen, bu la neexoon da nga laaj leen ak pay, law chita la taxadta alayhi ajra, lii de dañ la ko war na fay. Ba mu ko lay wax nag, buñ tàggoo, mu ne ko: wa amal jidaaru, miir bi nag, yeneen ñaar yi dama koy dagg ndax wax ji bañ a bari. Wa amal jidaaru, miir bi boo gisee ma di ko defar, fa kaana li xulaamayni yatiimayni, ñaari xale yoo xam ne ay jirim lañ ñoo ko moom. Fa kaana li xulaamayni yatiimayni fil madinati wa kaana, dafa nekk taxtahu, ci ron miir bi, kanzun lahuma, ndàmbu alal ji leen seen baay bàyyil bi muy génn àdduna ñu di gone. Mu jëloon alal ja def ko ci ndàmb, suul ko ci palaas, tabax miir bi ci kawam pour kenn du ko xam. Nga xam ne bu xale yi dem bañ màgg, Yàlla dana leen xamal nuñ ko mën a génnee. Léegi nag miir bi nar a daanu te xale yi màggaguñ, te su daanoo te xale yi màggaguñ, waa dëkk bi jël alal ji. Wa kaana taxtahu kanzun lahuma wa kaana abuhuma saalihan, te nag seen papa ñoom ñaar dafa doonoon waay ju baax, waay Yàlla. Jeex na. Ñun li ñuy defal suñ sëriñ sii tam tàng sab xol, sa xol dana xët. Ñun liñ ci jublu mooy suñu yonent sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ni: wallahu fi awni al abdi ma daama al abdu fi awni axiihi. Sa borom Yàlla dana sax dàkk ci soxlas jaam bi di ko faj, li feeg jaam baa ngi sax dàkk ci soxlas moroomam di ca jéem. Ñun dañuy jéem rek, waaye gannaaw lii la Yàlla wax te mënoo koo randal, lii la yonent bi wax te mënoo koo randal, waaye yow sa dar-dar ji ba fan? Boo doonub jullit dañ naan la nga maanu te téye sa bakk, sa làmmiñ. Sonn nga de, te nag li ngay wax du jariñ dara. Waa kay mbokk yi, bu loolu lépp jàllee, lii sa waay di ngala la li bëgg rek nit ñëpp ku dul ko bokk ci kuréelam goog yi rek mu bëgg nga dem safara. Aayaat qur'aan yi Yàlla wàccee woon jëmale ko ci kaw yéefar yi, mu jël yépp jëmale ko ci kaw ahlu tasawuf, ngir rek ñàkk programme, ngir rek tumuranke lu mu wax. Moom bu yemoon ci firi aay yi rek te bañ koo as ak ci kaw kenn, kon xëy na mu am ca tuyaaba, ndegam aqidaam baax na. Waaye moom aqidaam baaxul, ndax bu aqidaam baaxoon du wax li mu wax ci jaamu Yàlla yu baax yi ba noppi mu àttana jël lépp lu ñaaw rek wax ko kilifay diine yi. Te bu dee yowmal qiyaamati ci wàllu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, laa ughni ankum min Allahi shay'an jooju mu doon wax, sonn ca lool, te fekk daa dagg xadis ba, dëggu ko sax, ay sëriñam ñoo koy dagg, sëriñ si ñoo koy defee noonu pour réeral. Waaye Abu Talib di bàyyi tax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo jur Seydina Ali. Moom jotu la dugg ci diine ji. Ci li Boroom xam-xam yi saxal, donte le am na ñu ni dugg na ci, ndaxte moom ku ne xam na lu toll nan la taxawu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi muy waaj a faatu ba tëdd ci lalam, lal bi muy faatoo, bi mu ci tëddee, yonent bi dikk na fa ni ko: papa, waxal laa ilaha illallah ma mën cee jaar ba ñaanal la Yàlla nga dem àjjana. Mu ni ko: man xam naa ni sa diini ji la Yàlla yónni dëgg la, waaye gannaaw man dem naa ba dee dese ma, su ma ci nekkee di ci doog a dugg damay bañ ñu may xas naan dama saalit. Yonent bi ni ko yooyu yëpp amul solo, waxal baat bi rek. Abbas a nga fa ak Abu Jahal, Abu Jahal naan ko lànkal. Góor gi bi mu demee ba xar-xar léegi metti ba muy sukkuraat ba tuuti dese ko, yëngal na tuñ yi, Abbas jël noppam dëpp ko ci gimiñ gi, daal di siggi ni ah yonent bi nee na laa ilaha illallah de. Yonent bi ni ko waaye man dégguma ko. Ca noonu la gaañoo, Yàllaa xam. Ala kulli xaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis laaj nañ ko ni ko waaw, sa baay Abu Talib ni mu sonne woon ci yow, nga xam ni moo la daan aar bu la yéefar yi bëggee lor, lu la naqari naqari ko mu lay meral ba te moo doon kilifa gi ba kenn ñemewu ko ba tax jàppale na la bu baax, waaw ana loo ko jariñ nag, mbaa jariñ nga ko dara? Mun leen waaw waaw, moom de bu àllaaxiraa safara ci tuuti ci safara lay nekk, maanaam li tolloog taataa boo xam ne boo ci dëggoon sa tànk mu ñëw ba ci dojor bi, foofu lay yem ci safara, te budul woon ak man kon ca ndétt la fa lay jëm. Mu ni huwa fi daxdaaxin min naarin walaw laa ana la kaana fi darkil asfali min an naar. Moom mi ngi ci ab tepp-tepp loo xam ne boo ci dëggoon ci taataa dana ñëw ba ci say dojor, loolu foofu lay yem ci safara. Walaw laa ana sax la yonent bi jëfandikoo. Walaw laa ana mooy lan? Su dul woon ak man, bu dul woon ak man kon safara day dem ba ca ndét la fa lay nekk. Mu nekk xadis bu wér boo xam ne imaam Buxaari nettali na ko, imaam Muslim nettali na ko, ulamaul xadis yu bare bare bari nettali nañ ko, suraax yi tamit saraa nañ ko bu baax a baax. Ah, muy tekki ni ma ngoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lam doon wax fii bidaayati daawati, bu ci Yàlla dugalee ak soppi wala ak yokk, aji soxor moom daal di bëgg a seet na mu gën a mettee rek waxe ko noonu, du jariñ dara, day wax lu ñaaw rek ñu xame ko ci. Waaye nit ñi moom ku ci war a dem àjjana sa coow ak sa saw mer du ko ca tee dem. La ca topp mooy yonent bi baatu ku ma defal nangam, ku ma warlul nangam ma warlul la àjjana, ku ma warlul nangam te loola lu yomb la, ku ma ko warlul ma warlul la àjjana, te admanu lahul janna, admanu lahul janna la yonent bi jëfandikoo ci xadis bu wér. Kan moo may warlul nangam ak nangam ma warlul ko àjjana? Waaw, ka warlul loola yonent bi warlul ko àjjana. Léegi li loo ana kon loo bëgg a wax? Xam nga nit léeg-léeg day fàtte boppam, day fàtte boppam, bëgg a boole boppam ci texte diine ji, mbindum alquran mi ak mbindum xadis mi. Am na ñoo xam ni dañuy jël seen bopp boole leen ci nga xam ne ñoom xadis buy taxaw lañ wala aaya juy taxaw. Loolu nag maanaam ñàkk xel gu wahabiya ñàkk xel moo leen koy yóbbe. Dañuy defee ni dara lañ, dañuy defee ni dara lañ, dañuy defee ni eggal nañ, dañuy defee ni egg nañ. Da ku jàppoon ni eggoo doo jël sa morom di ko sikkal di ko yóbbu safara. Ñu dolli loolu ci wax ji, ñoo ngi ñëwaat ba tey. Asalaamaaleykum. Bu ñëwee nag ci wàllu istilaax, te al istilaax mooy lan? Ittifaaqu taifatin maxsuusatin min al ulamaai ala amrin maxsuus. Ittifaaqu taifatin maxsuusatin min al ulamaai ala amrin maxsuus, loolu mooy al ittifaaq, mooy al istilaax boog. Al istilaax mooy dëppoog ay boroomi xam-xam yu jagoo mbir, ñu am ay baat yu ñu dëppoo ni nii lañ koy, buñ ko tuddee lii lañ ci jublu. Ay boroomi xam-xam yoo xam ne dañoo jublu jagoo menn mbir di ca lijjanti, di ca dox ak a dikk, ci seen biir nag ñu wut ay baat yoo xam ne dañ ni buñ nee baat sàngam ñun nangam lañ ci jublu. Loolu mooy istilaax. Bu dee ci luxa, buñ nee demal mooy jëlal sa tànk nga dem. Bu ñu neexee ñu ne ci istilaax buñ nee demal mooy waxal ñu dégg. Mu doon loo xam ni sikkante waru caa mën a am.
Sikkante waru caa mën am, des ko war a bàyyi nit ki kenn ku ne mustalax bu ko neex mu jël ko, bu fekkee dëppoo na ci ak ñam ko séqal rek. Sëriñ bu mag bu ñuy wax Zakaria al Ansari yi nee na ci istilaax, bu ñu nee tasawuf ci istilaax, li ci boroom xam-xami suuf tasawuf dëppoo jublu mooy dane ilmun yu'rafu bi tu'rafu bihi axwaalu tazkiyati nufuusi wa tasfiyatu al axlaaqi wa taamiru alzahiri wal baatini li nayli saadati al abadiya. Tasawuf xam-xam la boo xam ni des cay mën a xamee nan la ñuy sellale bakkan ba def la Yàlla wax qad aflaxa man zakkaaha, qad aflaxa man zakkaaha, qad aflaxa man tazakkaa. Xam-xam ba ngay jaar ba mën a am loola bañ mën laa tudde ku sellal bakkanam, xam-xam boobu tasawuf moo koy jox. Wa tasfiyatul axlaaqi, ak setal jikko yi, segg ko ba jikko yu bon yi nga xam ko dindi ko, yu baax yi nga xam ko wuti ko. Wa taamiru zahiri wal batini, ak nga dundal sa bitti ci wàllu jaamu Yàlla, dundal sa biir ci wàllu jaamu Yàlla, ngir nag nga mën a am texey àllaaxira ba faw. Kooku loolu la wax, te it loolu la tasawuf, loolu lañ ciy jublu. Am na beneen sëriñ bi ñuy wax Cheikh Ahmed Zarruq, moom nee na at tasawufu ilmun qusida li islaaxi alqulubi wa ifraadiha lillahi taala amma siwaahu. Mu ni tasawuf xam-xam la boo xam ne ñu ko jóg wuti dañ koy wuti ngir defare ko seeni xol, fexe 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 ba xol bi Yàlla dong lay fas, Yàlla képp lay wéetal, Yàlla képp ciy nekk, leneen du ci nekk lu dul Yàlla. Bu ko defee booba xol mooy bi Yàlla di wut. Al imam al Junayd muy kilifa gu mag, ñépp di dellu ci moom. Boo demee ci Ibnu Ashir la ca aju ci wàllu tasawuf, bu la koy jàngal danaan la fi aqdi al ash'ari wa fiqhi maliki wa fi tasawuf wa fi tariqati al Junayd saliki wa fi tariqati al Junayd saliki. Al imam al Junayd kilifa gu mag a mag la ci tasawuf, kilifa gu baax gu mag ñi xam. Moom lii la wax ni mooy tasawuf. Nee na baat bi soo ko déggee ñun liñ ci jublu mooy isticmaalu kulli xuluqin saniyin wa tarku kulli xuluqin daniyin. Jëfandikoo jëpp jikko ju kawe te ba jëpp jikko ju suufe. Jikko ju kawe mooy ja Yàlla santaane, ju suufe ji mooy ji Yàlla tere. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsaani wa itaai dil qurba. Yooyu axlaaq saniya lañ. Wa yanha an il fahshaai wal munkari wal bagyi, yooyu al axlaaq daniya la. Imaam Junayd nag nee na tasawuf mooy jikko yu kawe yi nga jikko woo ko di ko jëfandikoo, yu suufe yi nga bokk. Al imaam Abul Hasan Achaadali rahimahumullahu jamian moom nii la wax ne tasawuf moom lañ ci jublu. At tasawufu tadribu nafsi ala al ubudiyati wa radduha li ahkaami rububiyati. Nee na tasawuf mooy nga tàggat sa bakkan ba tamal ko jaamu Yàlla, tàggat ko tàggat ba delloo ko ci atte yi Yàlla tëral yépp mu nangu ko wéyal kamti lay kàttanam. Ibnu Ajiba ci kilifa yu mag yi la bokk, nee na tasawuf boo déggee kilifa yi wax ko lañ ca jublu mooy ilmun yu'rafu bihi kayfiyatu suluki ila xadrati maliki almuluki wa tasfiyatu albawaatini min alradaili wa taxliyatuha bi anwaaci alfadaili wa awaluhu ilmun wa wasatuhu amalun wa axiruhu mawhiba. Nee na tasawuf boo ko déggee xam-xam la bus di xam man caa jële nag nan ngay sóoboo ci yoon wi lay yóbbu ci bëgg-bëggub Yàlla buuru buur ñi. Xam-xam la boo xam ne boo ko amee te nga mën a jaare ba mën caa segg sa mbiri biir ba dara lu bon du ci am, lépp nga xàmmee ko mën koo dindi. Ba noppeet nga fexe ba takkal sa bopp mboolem xeeti ngëneel yi di ko def. Mu ne tasawuf commencement bi am njàng la, da ngay xam, boo demee ba ci digg ba jëfe la, mujj gën ak mayug Yàlla mën na la caa dikkal.
Mayug Yàlla nag mën naa dikk, mën naa bañ a dikk, ndegam maanaam ci coobare Yàlla la aju, du sa coobare, kenn du la ko laaj. Yàlla du taxawal benn jaam ëllëg yowmal qiyaamati ni ko lu tax mayuma la woon nangam, waaye mën na laa laaj lu tax xamoo woon nangam ak lu tax defoo woon nangam. Waaye nag ku xam te def, Yàlla dana la am lum la may, ndaxte Yàlla du ni def leen ma fay leen, nga def ba pare mun la fayuma la. Loolu Yàlla jombante na ak moom. Ñun daal ci lii la ñuy dox. Ah, am na nag ñu ci ñoo xam ne ñoom doxuñu ci, te it bawuñu ñun ñu dox ci, te dégg goo fi lu ñaaw de wala lu bon, te it doo ko ci dégg. Mbaa boo ko ci déggee xamal ni man mi wax la, waaye du ci cosaan li de. Man na maa juum nag, man ngaa tase ak ab faux médecin mu pikiir la mu rate, nga jóge fa sa tànk yàqu, nga ni man de waaye docteur bi ma taseel de moom munut de, wala sax docteur doon faj comme doon faj ma génne ko xamante ni bii mustaqilla baaduha min baadin, benn bu ne di wut ak yokku ci côté am, te loolu wàññiwul dara. Li misli hada falyamalil aamiluun, gannaaw aamiluun la Yàlla tudd, kon ñu bari la ñuy doon, ñu bari nag bu ñu àndee jëf yi mënta doon benn, ndaxte al furuqul fardiya wa fi dalika falyatanafasil mutanafisuun, kuy njëkkante njëkkanteel ci loolu, loolu ci boppam xam na ni nit ki mënoo di njëkkanteeg moom ba pare ngeen tolloo. Ki ngay njëkkanteel da nga koy jiitu mbaa mu jiitu la, waaye bu fekkee yéen a ànd yéen ñaar kese yem li ngeen di def lépp, kon munaafasa mënatu fa am. Saari'u ila magfiratin, saabiqu ila magfiratin. Aywa, su ko defee turuq yi kat daanaka xaw naa yàgg tuuti, maanaam jëf ji xaw naa yàgg, waaye nag tur wi moo bees. Sayidna Abubakar as-Siddiq radiallahu anhu daan na tudd Yàlla, di ko tudd al ismul mufrad, Allah Allah, li gaa yi yenn yi di bañ, Allah Allah di ko bañ, naan loolu du dara. Ibn Taymiya de wax na nee na du dara moom, xam naa ni, waaye daal laajul Bilaal rek. Bilaal de moom bañ ko jàppee di ko tëral ca naaj wa, am na baat bu mu doon takkaraar turu Yàlla wenn, ahadun ahad, ahadun ahad, ahadun ahad. Te yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, àdduna bi tukki du fi fekk kenn ku naan Allah Allah, te nañ la ko waxe bi maanaa bis bi àdduna tukki day fekk ñi baaxoon ñëpp dem nañ. Bu dee Seydina Ali ibn Abi Talib moom moo jëlee ci yonent bi baatub laa ilaha illa Allah, yonent bi sakko ko aw sawin sax la ko def, da ko woo jox ko ko, laaj ko ndax néeg bi kenn ngi fi ku bokkul ci mbir yi, mu ne ko déedéet, mu ne ko dellul bunt bi, mu dellu, yonent bi sako baat ba. Moom moo ko jox alxasanul basri, muy law di ñëw di ñëw di ñëw di ñëw di ñëw ba suñ jamonoy tey ji. Turuq suufiya yi am na at tariqu chadiliya, am na at tariqa alqadiriya, am na ar rifaiya, ak yeneen ak yeneen yu bari yoo xamante ni bi benn bu ne mi ngi mel ni ngiri fiq yi rek, ngiri fiq yi benn bu ne dafa ñëw ngir jàpp ci ab wàll ci diine ji pour am njàngale mu gën a leer te gën a gaaw, ndax kenn ku ne da ngay xool ña ngay jàngal lan mooy seen soxla, maanaam ku leen bëggoon a jàngal lan nga leen di jàngal pour ñu mën a jariñu. Ab jàngalekat dëgg doonul koo xam ne da ngay ñëw rek daal di ni nangam laa jàngale, da ngay jéem a seet ba xam nit ñi ngay war a jàngal ñoom ana lan mooy seen bëgg-bëgg, lan lañ bëgg a jàng. Bu ko defee tasawuf mu ngi noonu. Dañuy dugg nag ci seet ba xam boroom xam-xam yu mag yi, ñi nga xam ni ñoom lañ ñuy topp seeni ngir ba nëga ni, lan mooy seen wax ci tasawuf. Bi maanaa ku mel ne que al imam Abu Xanifa saaxibul madhab, ak imam Malik, ak imam Ashafii, ba ci imam Ahmad, rahimahumullahu rahmatan wasia wa radiya anhum. Waaye balay booba danañ dikkaat wax ci tasawuf, Dendale ay waxam, dendale ko moom ak fiq ak li ñuy wax aqida, téere yi koy jàngale. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bu wér toog na ca pencum Madinaam ma, moo ki saxaabaam seen tuut am ku ne jalañ sol yére yu weex tàll, karaw gu ñuul kukk, te kenn gisul ci moom màndargay tukki, te kenn xamu ko ci mbooloo mi. Mu toog sukk sësale wóomam yu sell ya ca wóomi yonent ba sallallahu alayhi wa sallam, jël ñaari loxoom teg ci kaw ñaari loxoom, teg ci kaw ñaari luppam, ñaari loxoy Jibril, kooka Jibril la, mu jël ñaari loxoom teg ci kaw ñaari luppam, waaye ñaari luppam nag xamoo yooyu yonent bi la, xamoo yooyu boppam la. Loolu maa ngi koy laaj ñi nga xam ne ñoom ñoo demoon Màkka, nga xam ne ñoom ñooy alkaati diine jeey. Maa ngi leen di laaj Jibril ba mu ñëwee ñaari loxoom yi ci kaw luppam la ko teg, yooyu boppam wala ci kaw lupp yonent bi wóom maanaam. Bam toogee ñëpp ni tekk, Jibril daal di laaj yonent bi ni ko lan mooy lislaam. Yonent bi ni ko al islaamu an tashhada an laa ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah wa tuqimu salata wa tuuti zakata wa tasuumu ramadana wa taxujjul bayta in istataata ilayhi sabilan. Mu ni ko wax nga dëgg de. Saxaaba yi ña ko fekkee ku mel ne Seydina Omar mu ne ñun ñu waaru, ndaxte kuy laaj dañuy defe noonu da ngaa xamul, waaye kuy laaj te buñ la waxee nga ni dëgg la, kon am na loo xam. Mu dellu ni ko maa huwa al imaanu? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko al imaanu an tuumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axiri wal qadari xayrihi wa sharrihi. Mu ni ko wax nga dëgg de. Jibril dellu ni ko maa huwa al ixsaanu? Yonent bi ni ko al ixsaanu an taabuda Allaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Boobu nag moo ñu tax a jóg. Lislaam la ko yonent bi firee woon, ñiy jàngale fiq loola lañ jël di ko yaatal, di ko yaatal ba mu nekk téere fiq yi nga xam yépp na nga ko yër. Téere fiq boo jël lim lay jàngal an tuumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa déedéet, an tashhada an la ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah wa tuqimu salata wa tuuti zakata wa tasumu ramadana wa tahujjul bayt. Luñ cay yokk yokk ko ci, waaye loolu moom mooy base bi, ndaxte liimaan la ñuy jàngale, l'islam la ñuy jàngale bokk, te l'islam loolu la ko yonent bi firee woon. Téere bépp bu lay jàngal aqida, lu dul bu kuréel gu wees yi bind, waaye bu dee yam ak ña bindoon, lam lay jàngal mooy an tuumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axiri wal qadari. Ñoom loolu lañ ñuy jàngale, ñu tudde ko ilmu tasaw, ilmu tawxid wala aqida. Al ihsaan nag, téere bu lay jàngal xuluq, di la jàngal tasawuf, téere yooyu mooy téere yi nga xam ni ñoom ihsaan mooy ñetteelu partie ba yonent bi jëloon, loolu la doon jàngale. Téere bu lay jàngal sa jikko noo koy rafetale ak nooy moytoo jikko yu ñaaw yi, téere boobu ka ko bind tasaw al ihsaan la jël di ko firi. Buñ ko tuddee tasawuf ak buñ ko tuddee axlaaq ak buñ ko tuddee tazkiya ak luñ ko tuddee aw tur la rek, waaye jëf ji moom yàgg na fi. Ba Jibril demee nag, gannaaw bu mu laajee yonent bi kañ la àddunay tukki ak la ko ca yonent ba tontu, te tontu loolu da ko ñu rek xawma ko. Ba Jibril demee, yonent bi dane saxaaba yi, moo xam ngeen ki doon wax ak man kumu? Saxaaba yi ni ko ah déedéet, Yàlla ko yonent ma ko xam. Mun leen Jibril la dafa ñëwoon di leen jàngal seen mbiri diine. Jibril la dafa ñëwoon di leen jàngal seen mbiri diine. Lan ak lan la fi wax ba jóge fi?